Jàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci suñu Borom subhaanahu wa taala doon waxe ne suñu Borom subhaanahu wa taala doon wax dagg sant bi nga xam ne nar naa am ñu toppee woon teguñu ko ci aw yoon ak ñañ toppoon te teguñu ko ci aw yoon. War a tàmbalee tey ci yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayyiba. Waaw, boo xamee ne jàng nañ ko insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Borom bi subhanahu wa taala ñi mu tàmbali ak mboolem ñi nga xam ne ay nit lañ, nga xam ne sax xitaab bi ñëpp a ko moom, ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla. Suñ Borom imtinaan leen. Nu mu leen imtinaane mooy su fekkee ne dangaa saxal gàncax bind aw nit, saxal gàncax bind aw nit ba noppi ne leen loolu yi ciy bàyyi ko mu di meññet ak li ciy bàyyi ko di njëriñ lépp yéen a ko moom, yéen doomu aadama yi mën ngeen koo jëfandikoo te nekkut loo xam ne lu araam la ci yéen, nga xam ne bu ngeen ko jëfandikoo da ngeen yor atte fëkk wala ngeen yor atte pàcc. Ngeen koo wut itam ci anam gu lew goo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala du ko jàpp muy anam gu araam. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naas, Yéen nit ñi, kulu, lekk leen, mimma fil ard, ci li nga xam ne moo nekk ci suuf, te mbooleem lu sax ci suuf, pepp yaag, meññet yaag, furwe yaag, xayawaanaat yaag yépp. Kulu mimma fil ard xalaalan, mbir mu muy aji dagan ñeel leen yéen jullit ñi. Waxoon naa la léegi, xalaalan jooju mooy bu ngeen ko jëfandikoo du ngeen yor atte fëkk wala ngeen yor atte lu ñu sàcc. Ndax xam ngeen ne lu toll ne bagage borom bi subhanahu wa taala bu ci joxewutoon ndigal, kon ku ko jël ko ne atte boobu nga yor. Waaye xalaalan tayiban, mu nekk loo xam ne lu teey la, nga xam ne du lu bon. Kon borom bi subhanahu wa taala am na ci yoo xam ne da ko wëlbati ko araamal ko, nga xam ne jàppewu ko muy tayib, waaye yooyu danañ ko tudd. Yeneen yu dul yooyu nag mën ngeen koo jëfandikoo mu nekk xalaalan tayiban. Tayib mooy loo xam ne te du lu bon rek, lu mel ne médd ak dareet ak yàpp mbaam xuux ak xabaa'is yëpp, loolu danañ ci ñëwaat. Aay bi ñi nga xam ne dañuy jàngat fànn gi ñu tuddee ilmul usul danañ ci baasewu di wax ne al aslu fi l ashyaai al ibaha, al aslu fi l ashyaai al ibaha, maanaam mbir yi li ñuy cosaan ci mbir yi nga xam ne xamuñu lan mooy atteem, te muy yoo xam ne ay manaafi la, muy ay njëriñ yoo xam ne jullit ñi mën nañ ko jëriñoo, la cay cosaan mooy dagan. Al aslu fi l ashyaai al ibaha, ci aay bi lañu ko sukkandikoo. Mënees na koo jëfandikoo ci lekk, mënees na koo jëfandikoo ci ak jëriñ, ci jëriñoo. Lu ñu araamal nag ñaari xeet la. Benn mu nekk muharraman li zaatihi, maanaam jëmm ji lañ araamal, jëmm ji, te loolu la ñuy tudde xabiis, moo safaanu tayyib. Wala muy loo xam ne dañ koo araamal ngir lu ko gaar. Xam ngeen ne xar ak bëy ak yu mel noonu araamaluñ leen li zaatihi, waaye dañ leen araamal ngir leenam gaar, mooy bu ñu méttee, bu ñu demee ba faatu, faatu goo xam ne fi kenn reyu leen, kooku mooy loo xam ne dañ koo araamal li xayrihi. Loo xam ne dañ ko araamal li zaatihi nag, moo xam ba ngay dund, moo xam da nga koo rendi, moo xam loo ko mën a def, muharram li zaatihi la, mooy lu mel ne mbaam xuux ak yu demee noonu, wala lu mel ne deret yu mel noonu, yooyu moom muharram li zaatihi la. Xalaalan tayiba, loolu déggee nañ ci ne doomu aadama dafa war a lekk loo xam ne ab bindam bi ko Yàlla binde dana mën a taxaw. Loolu waajib la, bu ko nit ki bàyyee day daal di bakkaaru ngir zahirul amr bi. Bi nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala digal nañu ñu topp nag li nga xam ne mooy ndigalam yi moom, te mooy ñu jëfandikoo li ci biir suuf lépp, lu ca nekk loo xam ne du lor doomu aadama mën na ko jëfandikoo. La cay lor doomu aadama nag beneen atte ñëw araamal, waaye moom li cosaan ci mbir yi moom mooy ak dagan. Yàmbaa mi ab gàncax rek la buy sax, la tax mu araam maanaam li xayri yi la mooy nañ koy jëfandikoo ak na muy defam xel la tax ñu araam. Way laa ku ko doon jëfandikoo ci geneen anam bu bokkut ak googu, maanaam xorma gi dugg foofu, nekkul muharram li zaati yi. Wala tattabiu rik bu leen topp xutuwaati shaytaani, yooni shaytaan yi. Xutuwaati shaytaan mooy jamu xutuwa, mooy aw yoon, yoon yi nga xam ne shaytaane day digal nit ñi ñu ci jaar, te yooni shaytaane nag mooy Yàlla yi, waliyaasu billahi taala. Lu mel ne weddi Yàlla, lu mel ne ak génn ak topp, lu mel ne ak tooñ, loolu lépp da ciy dugg, xutuwaati shaytaan ji la bokk. Am na yeneen yoo xam ne dañ ciy dugg, danañ ci dellusiwaat insha allahu taala. Min asaki wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Loolu mooy lan? Lan moo tax yooni seytaane yi suñu borom di ñu aaye ñu soobu ko? Ndaxte innahu moom seytaane aduwwun dafa nekk ab noon, mubiinun boo xam ne daa nëbbutuwul, mubiin bu leer nañ la, lakum yi ñeel leen yéen doomu aadama yi. Bu fekkee ne nag kii dafa nekk sam noon boo xam ne fii dafay làqatu sax, xëy na dana jafee mucc, waaye kii moom daa nekkul noon buy làqatu, dafa déclaré ci kanam borom bi subhanahu wa taala ay wax yoo xam ne dañ koy wax toujours ne ba mu ko waxee ba àggal Yàlla weddiwu ci dara. Moom kay daa wëlbati ko ne ñu ngi noonu, képp koo xam ne topp nga sama yoon da nga am ak mucc, waaye ku ko topp itam nangam ak nangam. Xam ngeen ne seytaane taxaw na ci kanam Yàlla naan: summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Loolu lépp ba mu ko waxee, borom bi nee na uuxu ko dara ci ne ko li nga wax du dëgg, waaye moom dajaa teg rek ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ci benn barab. Sama jaam ñi dëggantaan ñi ma jox seen bopp day ñooñu moom amoo ak noteel ci ñoom. Sa noteel kay ma nga jëm te ñi nga xam ne dañ laa féetewoo yow seytaane ak ñi nga xam ne maanaa dañu lay bokkaale. Innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikun. Boo gisee itam borom bi subhanahu wa taala ne bu leen topp jéego seytaane, ndax innahu lakum aduwwun mubin. Ci beneen barab daa wax ne lu tax mooy li mu waxaat fii rek, innama ya'murukum bisuu'i, ndax moom bu ngeen ko toppee itam li mu leen di digal Aw ay rek lay doon. Te ak suu mooy loo xam ne boo ko defee ba noppi daf lay naqari yow mi nga xam ne fii yaa ko def. Kon mboole mooy Yàlla yi dañ ci dugg, maanaam baatu suu mooy loo xam ne boo ko nit ki defee daf koy naqari. Innama ya'murukum bi suu, moom saytaane li mu leen di digal lu ñaaw rek lay doon. Wal fahsha min baabi atfi xaasi ala al aam. Fahsha mooy aw ñaawteef. Loolu dañoo atfu xaas ci am, ndax xam ne biñu ne ak suu rek fahsha duggoon na ci biir, waaye dañoo wëlbati ko settee waat, ndax fahsha daa bokk ci maasi yi, wala sax fahsha ci maasi yi mooy loo xam ne si maanaam daa bon ba àgg ca dayo, loo xam ne daa bon ba àgg ci dayo ba lu mel ne njaalo wala xeesu billahi taala, wala lu mel ne naan sàngara, wala lu mel ne rey doomu aadama, wala lu mel ne xas doomu aadama, wala lu mel ne nay ak yu mel noonu. Mu ne wa man yattabi xutuwaati shaytaan fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Moom la muy digle lépp fahsha la, munkar la, mooy li mu waxaat fii rek. Kon loolu dégg nañ ci dëgg seytaan day digle comme ni Yàlla di digle di wax ne def leen nangam ak def leen nangam, def leen nangam, kasaalika seytaan yi tam kasaalika day digle. Donte moom nag li ko woroole ak ndigalam, moom ay ndigalam amut ay baraaye, maanaam amut ay preuve yu leer yoo xam ne da lay xamal ne lii boo ci jaaree da nga am nangam ak nangam, kooku mu amu ci preuve. Moo tax ba ko gaañu bëggee lakkal ci biir sawara, mu wax leen lu leer ni leen maanaam falaa taluumuunii wa luumu anfusakum, bu ma kenn yedd, yedd leen seeni bopp, ndax man amut lenn loo xam ne mas naa leen caawoo wut ci ay baraahin yu leer tegal leen ko, comme ni nga xam ne bu leen Yàlla wooyee ci mel mbir day wut ay baraahin yu leer ne lii moo tax ma leen di woo ca mbir moom. Kooku maanaam inna Allaha waadakum waada alxaq wa waadtukum, Yàlla da leen a di daal daalu dëgg, man tam ma daal leen, waaye waxut ne wa waadtukum waada alxaq, nga xam ne ni ñuy daale mooy kan ñu mu ko comparé waaye Yàlla inna Allaha waadakum waada alxaq, kooku moom lu leen daal daalu dëgg, man daa waadtukum, moom ma dikk daal leen, waaye man ma def fa axlaftukum, man dama pose sama daal. Te kat wa maa kaana li alaykum min sultaanin, aw ma benn lay bu leer boo xam ne dama ko doon teg pour ngeen ñëw di ma wuyu, illa daawtukum fastajabtum li, man daal daa leen woo ngeen wuyu ma. Kon nag falaa taluumuunii wa luumu anfusakum, bu ma kenn yedd, yedd leen seen bopp, ndax man lii ma nekk muy ay tartar, muy ñu may lakk ci biir sawara, maa ana bi musrixikum, mënu ma leen a xet ci seen biir sawara, yéen sama maa bi musrixi, kenn mënu ma cee xet. Kon maanaam loolu moom leer na nañ. Wala borom bi subhanahu wa taala wax ne bu dul koo nag ngëneelul Yàlla ak yërmandeem, kenn ci doomu aadama yi kuy sell du am, kuy sell du am. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan. Bu dul koo nag ngëneelul Yàlla ak yërmande, kenn ci yéen koo xam ne dana amul sell du am. Lu tax? Ndax seytaane mi ngi fi di woote ci lu bon, sa bakkan a ngi fi, ñu bindaale ko muy am maara bi suu, sa bakkan mi ngi noonu, seytaane noonu, kazalika itam sa hawa, yooyu féq la wër la ba noppi dawaa yi lay woo ci ay safaan bari lool. Kooku bu la Yàlla dimbalewut, jàppal la boppam, dimbaleel la boppam, kon doo sell. Ndax mu ne walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha. Waaye Yàlla ci boppam mooy tazkiya ku ko soob, mooy seet ku ko soob mu sellal ko, Yàlla na nu sellal. Ci beneen barab daa wax ne qad aflaha man zakka, maanaam bakkan qad aflaha texe na man koo xam ne zakkaha daf koo sellal moom bakkan, nga xam ne yu baax rek la koy sëf suba ngoon, muy gën di dolleeku lu baax rek. Waaye itam wa qad xaaba man dassaa, sooy na kan koo xam ne ci maanaam dassaa dafa topp ba maanaam dafa isi mooy pexe yu nëbbu yi nekk ci biir bakkan. Ndax bakkan dañ ko moolaale ñaari mbir, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ñaar yooyu yëpp nekk ne nit dañ koo mooñaale ak fujur, dañ ko ilhamaale, dañ koo ilhamaale itam ak taqwa. Bu mu ci dundal rek ba wooy, su fekkee ne du dundal na ak ragal Yàlla, day mujj nekk maanaam muttaqi, ñu boole ko ci muttaqun yi. Su fekkee ne daa dundal ko defa ci des mu nekk fajir, nekk fajir. Kon boo ci dundal rek nekk wa hadaynaahu najdayn, ñaari yoon la ko Yàlla war. Aleykum salaam. Imma inna hadaynaahu sabil, ci beneen bar mu ne inna hadaynaahu sabil, nit nun wàccoon na noonu moom ndax war nañ koo yoon, imma shakiran wa imma kafuran. Ci beneen bar mu ne wa hadaynaahu najdayn, war nañ ko najdayni, muy ñaari yoon, tariqu sharr ngi nii, tariqul xayr ngi nii. Boo jógee jëm ci aw ay, kan moo mën a dox sa digganteeg moom? Maanaam di jaay nañ la fa force di la puus na la dugal ci biir ay wi, déedéet, kenn puusu la. Safaan bi itam kazaalika, lu baax la itam kazaalika, nit ku ne boo jógee ji jëm da dul mën a nekk. Dëgg la nag, nit dana topp ab safaan, di ko topp, di ko topp ba yàgg safaan booba ci boppam diisal ko ba nga xam ne bu jógee jëm ci lu baax maanaam du mën a nekk, maanaam day xaw a diis daal. Wala yatuuna salata illa wa hum kusaala, ñu mel ne naafiq yi masalan, wala yunfiquuna illa wa hum kaarihun. Même buñ doon jël seen alal di ko dépense ci yoon Yàlla itam, maanaam affaire bi ñuy leen dañ koy defa doon noonu rek. Loolu mooy boo dundalee geneen wet gi ci def.
Boo dundalee geneen ba ci def. Kon nit Yàlla moo ñaale ne ko loo xam ne war na cee mën a góorgóorlu ngir doon nit ku baax, waaye itam am na yeneen yu nekkaat ci moom yoo xam ne bu góorgóorlu rek yooyu dañoo am doole, yooyu dañoo am doole. Afa tattaxiduunahu wa durriyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lizzalimina badala. Afa tattaxiduunahu, ndax da ngeen koy jàppe moom seytaane ma de, wa zurriyatahu ak njabootam gële, ngeen jàppe leen awliya ñuy seeni kilifa yéen, min duni bàyyi ma fi man Yàlla. Afa tattaxiduunahu wa zurriyatahu awliya min duni, te moom ñoom ñooñu noonu zurriya wa hum lakum aduwwun, ñoom seeni noonu la. Ah, tooñkat yi li ñu wottee waroon a topp seen borom day maanaam lu bon, bi'sa lizzalimina badala. Ku mënoon a ànd ak Yàlla mu di la aar, mënoon a ànd ak Yàlla mu lay teg ci yoon, nga ne ko ba ñu ko dem ànd ak seytaan, bi'sa lizzalimina badala. Mënoon a ànd ak Yàlla man ko bàyyee sa bopp, mu di ko yéwénal ci anam gam ko neex, di la tëzkiye, di la sellalal boppam ci alquranam ji la ci gën a mën a tëzkiye doomu aadama, dara gënu ko cee rëy. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla yónnee ci ay nit itam dafa wax ne huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Kooku man lu mënta ñàkk doomu aadama faaw mu tëzkiye bakkanam. Soo xamee ne nit ki tëzkiye wut bakkanam mooy gis, moom ngay gis nit ku tëzkiye du bakkanam wala ku tëzkiye du bakkanam moom ngay gis toujours muy toggoo ay tooxe doon. Waaye koo xam ne sa bakkan sellal nañ ko, sax nañ koy sellal itam na nekk loo xam ne alquran lay doon ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom faaw foo fekk nit ku jub lay doon. Innama ya'murukum bis-suu'i wal fahsha. Niki noonu itam daf leen di digal wa an taqulu ala Allahi, ngeen di wax ci Yàlla maa laa ta'lamuun, loo xam ne xamu leen ci dara, ngeen di wax Yàlla loo xam ne dara xamu leen. Kooku itam ku moytuwul seytaan foofu la lay dugal, dana la dugal ci ah gaa ñaa ngi gannaaw teew nañ, naa wax rek, naa wax rek, ba moytuwul ngay xaaju di wax ci loo xam ne dara wóoru de. Kooku seytaan gi dugal doomu aadama. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuun. Koo xam ne melal nga Yàlla te bokk ci weneen melawu bokk teg wi mu melale boppam, wala wu bokk teg wi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melale, wala nga dàq loo xam ne Yàlla da koo saxalal boppam, wala nga saxalal Yàlla lu dàqal boppam, yaa ngi waxal Yàlla loo xam ne xamoo ko. Koo xam ne da ngaa foog ne Yàlla dafa am ay nit, ay nden wala ay xërëm yuñ ko war a booleel di ko jaamu, yaa ngi wax ci Yàlla loo xamul. Koo xam ne da ngaa def ne Yàlla daganal nangam, wala moo araamal nangam, wala moo digle nangam, wala moo tere nangam, te yow li ngay wax tegoo ko ci yenn preuve yu leer, yaa ngi wax ci Yàlla loo xamul. Koo xam ne da ngaa jàpp ne Yàlla xeet sàngam ba mu leen bind, illa sàngam a tax mu bind leen, yaa ngi waxal Yàlla loo xamul. Bokk na ci nag la nga xam ne maanaam moo gën a rëy ci waxal Yàlla loo xamul mooy taawil loo xam ne fi yonente bi taawilu ko, Yàlla taawilu. Kon nu bàyyi xel loolu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun ji borom bi da ko wax ci barab bi, waaye boo ñëwaatee ci biir alquran dana ko tafsil wax ne maanaam lan mooy ñoom ñuy waxal Yàlla luñ xamul, ñoom ñi ñuy waxal nii lan mooy ñuy waxal Yàlla luñ xamul. Mooy li wax ci ne beneen barab masalan, xam nga bi lislaam ñëwagut dañ doon jël yu bëree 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 bëri di ko daganal rek ak di ko araamal, yeneen ñu koy daganal, yeneen ñu ko araamal te amuñ ci teg. Lu mel ne lan li ñu tudde ay baxaa'ir ak li ñu tudde ak sawaa'id. Baxaa'ir maanaam ak ay sawaa'id yooyu dañ ko doon daganal wala yenn yi ñu di ko araamal te amuñ ci yenn preuve yu leer. Yooyu bokk na ci Yàlla naan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Lan mooy baxiira? Lan mooy wasila? Lan mooy xaam? Loolu ay tafsir yu bëri waroon na ci, waaye ca tànn buñ nee baxiira mooy gileem goo xam ne daa jur juróomi doom. Dañ daan def ñoom bu gileem juree di juróomi doom, bu fekkee ne bu juróomeel ba daa nekk góor, ñu ne waaw kay góor ñi danañ ko mën a jëfandikoo kon, waaye araam na ci jigéen bu ko jigéen la. Bu fekkee ne daa nekk jigéen, maanaam juróomeelu doom ba daa ñëw nekk jigéen, ñu daal di xuuf bakkan bi daal ne kii mooy baxiira, ñu xuuf bakkan bi ne kii mooy baxiira. Boo ñëwee ci wasila mooy gileem goo xam ne daa taawloo jigéen, daa ñaareelu jigéen, ñu daal ne wasila ngoog, ndax jur na doom bu jigéen, jur na ci doom bu jigéen te góor jaar ci diggante bi, wasila ngoog. Nu ñuy def daal di dagg bakkan bi, daggal ko seen alee yi. Ba nag mooy gileem goo xam ne dafa am juróom wala dafa ëmb salaam lu mat 10 ci ay jigéen yoo xam ne yépp dañoo toftaloo rek, 10 jigéen yoo xam ne si maanaam góor jaarut seen diggante bi. Su ko defee bu ñëwee dañ naan saa i bàngoo bi mbaa Yàlla nañ ko, bu ko kenn war, bu kenn war ginnaaw bi. Waaye maanaam dañ koy bàyyi noonu muy wéyee rek, koy ku leen ko wax. Boo ñëwee ci xaam Mooy gileem goo xam ne daa tëboo tëbu ba bàyyi tëbu, ñu ne kooku xaam dañ koo aar léegi, bul ko bu ko kenn laal. Yëpp ñu di ko wax di ko daganal. Borom bi ñoo ne maa jaala allahu min bahiratin wala wasilatin wala saibatin wala wasilatin wala ahad walakin alladina kafaru yaftaruna ala allahi alkadib. Dañ may fenal rek, lii yëpp waxuma ci dara. Mboolem yi nga xam ne fii ñoom ñoo ko rafetlu di ko wax, dara laa ci waxul. Ndax yooyu saa bu lis xam nga loolu ba léegi jógewu fi. Saa boo xamee ne doomu aadama xamul lislaam day jékki-jékki rek naan xar mu góor mii day nangam, dànk bii day, yooyu dafay bëri te dara warul ko dul ñàkk xam dara ba noppi di baasewul sam xel. Yii nga xam ne moom la lislaam fekkoon ay gars yi di ko wax mu aaye ko, loolu bokk na ci wa an taqulu ala allahi ma la taalamun. Beneen ba ca def mooy yàlla mi doon wax naan daa ami doom, taala an zalika uluwan kabira, kooku loolu itam amuñ ci benn preuve yu leer. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala bi mu leen di raddu ñoom ñi nga xam ne ñoo doon wax loolu, da leen a raddu ci suratul Araf, maanaam tontine woo xam ne wu ko gën a doy war amul, nga xam ne daanaka ak reetaan moo nekkaale ci biir, ak reetaan moo nekkaale ci biir tontu li nga xam ne moom la leen di tontu. Mooy fi muy wax naan fi borom bi subhanahu wa taala di wax naan wa qaalu haadihi an'aamun wa xarsun xijrun. Léeg-léeg ñu ne yii ay an'aam la, ay juri kër la, lii am mbay la moo xam ne xijrun maanaam muharramun, dañ ko araamal bu ko kenn laal, laa yataamuha illa man nasha, maanaam dëgganut kenn mu di ko lekk ku dul koo xam ne bëgg nañ ko caaleel. Loolu lépp borom bi ne ay iftira la, ta danañ leen ko fay liñ doon def, mooy sayajzihim bimaa kaanu yaftaruun. Ci beneen barab ba ca def mu ne man li ma jaaxal mooy man li ma bind yëpp samaaniyatu azwaaj kese la. Samaaniyatu azwaaj man yàlla laa bind juróom-ñetti peera am. Mooy lan? Benn min ad-daani isnayn, boo ñëwee ci xar ñaar a ca nekk, am na xar mu góor am na xar mu jigéen, ñaar ngi noonu jàppal bu baax. Wa min al maadi isnayn, bu dee bëy bind naa ca ñaar, am na boo xam ne góor la, am na bëy boo xam ne bi bu jigéen la, ñeent a ngi noonu. Te loolu lépp man yàlla daa ko dagal. Ñeent yooyu ma la limal yëpp man yàlla dama koo dagal. Kon ñooñu nga xam ne mutakallifoon dañoo ñëw di takalluf loo xam ne waxuma ko, di amuñ ci araam la amuñ ci bàyyi, wala yenn ñu def araamal ci jigéen ñi ne bu ko jigéen ñi jëfandikoo, ya ca des wa muharramun ala azwajina, dañ ko daan wax yii moom suñu soxna yi buñ ko laal, suñu jigéen ñi maanaam buñ ko laal. Ah zakare yi waaw, léegi man yàlla maa ngi laaj ndax léegi maanaam ndax ñaari góor yi muy bëyu góor yi ak bëyu jigéen yi xarama la araamal, nañ ma ko wax ndax bëyu góor yi laa araamal man yàlla ak xar mu góor bi amil unsayayni, wala damaa ko araamal bëyu jigéen wi ak xar mu jigéen wi. Te yéen loolu noonu du ngeen ko wax, ndax yéen da ngeen naan maanaam araamalut góor yi dëgg yëpp araamalut ne am na ci yoo xam ne ñu koy sette, yu jigéen yi itam kazaalika am na ci yoo xam ne ngeen koy sette. Wala sax léegi ama stamalat alayhi arxaamul unsayayni mooy meeni jigéen ñi la mu làmboo, mooy bu dee xar mu jigéen ma la nekk ci biiram ak bëyu jigéen wala nekk ci biiram, nga xam ne teqalewu leen yenn ci yooyu, xëy na xanaa kon yooyu mooy yi ma araamal. Waaye nabbi'uuni bi ilmin in kuntum saadiqin, nabbi'uuni bi ilmin in kuntum saadiqin, xibaar leen ma rek teg ko ci xam-xam nag, ndegam li ngeen di wax dëgg la, dara laa ci araamal, dara laa ci araamal. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen barab loolu wax ci bëy yi wa min al-ibili ithnayni wa min al-baqari ithnayni qul azzakarayn harrama am al-unsayayni am istamalat alayhi arham al-unsayayni am kuntum shuhadaa id wassaakum allahu bi hada. Waaw, wala ndax yéen da ngeen a nekkoon shuhadaa id wasa ba leen yàlla di dénk naan leen bu ngeen demee ci suuf araamal leen lii araamal lii, loolu ngeen ko fekk. Am kuntum shuhadaa id wassaakum allahu bi hada faman azlam, ana ko dàq tooñ mimman iftara ala allahi kadiba li yudilla annaas bi ghayri ilmi, kuy fenal yàlla bi ghayri ilmi mooy wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, ci ba léegi ca lañ nekk. Kooku kenn dàq ko tooñ. Wa man azlamu mimman, ndax mbirum araamal ak mbirum daganal daa nekk ci loxol doomu aadama. Su borom ci mooy am yu mu seet ni yii araamal naa ko, am yu mu seet ni yii daa dagan. Moo tax doomu aadama sëñ te araamal dara lu bokk loo xam ne yàlla ko daganal, loolu sax ak kufru la ko ulama yi di tudde. Bu dee doom yi nga xam ne dañ ko wutal yàlla, borom bi subhanahu wa taala dàq na ko ci boppam ci ne qaalu ittaxada allahu walada subhana, ña ngay wax naan man damaa am doom, subhana subhana, tudd naa sama sell, dàq naa itam loolu ñuy wax.
Ba ca def nee nañ damaa am ay suraka yoo xam ne dañoo bokk ak man nguur gi. Mu ne subhanahu wa taala amma yushrik. Kooku moom luñ ko suñ borom luñ ko faalal dana ko dàqal, dana ko dàqalal boppam, luñ ko faalal dana ko dàqalal boppam. Mu ne kon léegi lan moo fi sës? Kon waxar walakin alladina kafaru yaftaruuna ala Allahi alkadib. Kon loolu mooy ndemte, mooy dalil bi. Walakin alladina kafaru yaftaruuna ala Allahi alkadib mooy ñi nga xam ne loolu ma nga fële ci wala wasilatun wala xaamin, walakin alladina kafaru yaftaruuna ala Allahi alkadib, walakin alladina kafaru yaftaruuna ala Allahi alkadib. Kon ñu wet Yàlla dañ may fenal man, mooy yooyu yëpp benn bu ma ci wax amul. Kon ana yan nga daganal yow Yàlla ak ana yan nga araamal? Mu ne daal li xew ca xew mooy innama xarama alaykumul mayta. Li nga xam ne noonu Yàlla araamal lañ ko ci yéen mooy al mayta, mooy lan? Mid wa damu ak deret. Subhanahu wa taala nee na li ma araamal ci yéen mooy al mayta. Al mayta mooy medd. Baat boobu nag boo moytu danañ ci yàgg lool, waaye xëy na lépp ay at lay doon yoo xam ne dinañ mën a jëriñoo lay doon. Innama xarama alaykumul mayta wa dam. Borom bi nee na innama, xam ngeen adaatu xasrin la ci luxal arabiya, mooy buñ ne innama zaydun qaimun mooy defut lu dul taxaw. Innama anta munzir mooy yow mundir rek. Loolu wax yinu arab la. Léegi kon day mel ne yii fi Yàlla tënk nii rek yëpp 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 yëpp, mboolem anwaaul mayta, mboolem xeeti midi yi daara daa mel ne loolu lay wane. Waaye nag borom bi subhaan bu dee deret yi day mel ne mboolem xeeti deret yi araam, loolu lay wane. Waaye ci beneen barab subhaanahu wa taala daal di fasale am yum ci settee ci médd yooyu. Mooy lan? Li mu wax ne wa uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataan lakum, uxilla lakum saydul barri baxri wa taamuhu mataan lakum. Kon loolu ndekete dégg nañ ci kon la nga xam ne ci maanaam meddum géej la day daal di génn ci araamal boobu, ndax borom bi mu ne uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu, géej amut aw ñam woo xam ne du rëbb lu dul meddam. Géej amut aw ñam woo xam ne du rëbb lu dul meddam. Moo tax kon buñ ne uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu, léem waxoon fee ne innama xarama alaykum mayta, dafay maanaam dafay génne boobu, day génne boobu, kooku man soo ko jëfandikoo. Waaye jumhuurul ulama dañoo wax ne ñamu géej bi ak bi suñu borom naan wa taamuhu jooju mooy meddam. Abu Bakr Siddiq loola wax, Zayd ibn Saabit la wax, Abdullah ibn Umar la wax. Bu dee deret yi itam bi caagi ne deret yëpp la araama, deret jëm ci araama mooy ab masfuuxan, ndax fii borom bi léeg-léeg day ijma, léeg-léeg mu demaat beneen barab leeral. Xam nga fii moom waddama rek la wax, waaye boo demee ci barab dana wax ne ban deret mooy bi nga xam ne bi daf koo araam. Kon bi mu ne aw damal masfuux, dañ cee dégg ne kon deret yi nga xam ne nekkul masfuux, damul masfuux mooy deret joo xam ne boo rendee xar bi li njëkk a génne foofu noonu, te ñi nga xam ne xamuñu leen léeg-léeg ñu di ko jël teg seen baaraam bi di seet bi, loolu mu la ñuy tuddee ak damul masfuux. Kooku lañ koy déggee mooy xonq-xonq yi nga xam ne mooy nekk ci kaw cin li léeg-léeg te bàyyi ko ci jeexital bi nga doon dagg yàpp yi, kooku bukk ci lu araam, ndax ni ko damul masfuux. Ñëw na ci xadis yi tam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon xadis bi fii xaw mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla daganal na ma ak sama xeet wi ñaari midd ak ñaari deret. Bu dee ñaari midd yi mooy la ñuy tuddee as-samaku wal jaraad, mooy jën ak njéeréer, la naqaree dégg ci njéeréer. Bu dee ñaari deret yi mooy alkabid res wa tixaal. Tixaal luy nekk ci biir, dana nekk ci xayawaanaat yi, lam koy tollool nag kooku moom taxul ma xamee ko noonu, ndax lu nooy loolu mel na ki foofu noonu la lu nekk ci biir. Ni ko noonu yéen sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci mbirum meddum géej moomu ci beneen ne huwa, bi ko laajee mbirum géej mu ne huwa tahuru maa'uhu alxillu miitatuhu, mooy li nga xam ne am ndoxam laab na, waaye mooy li nga xam ne itam méddam laab na. Kon bi mu ne innama harrama alaykumul mayta, ñëwaat na ci beneen barab leeral ne am na yeneen médd yoo xam ne fettee naa leen te mooy méddum géej. Maanaam méddum géej nag daa nekk ñaari xaaj. Méddum géej ñaari xaaj la. Am na xaaj boo xam ne fii du dund lu ci lu dul ndox, ku ko ci génne mu dee. Ci ndox dong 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 lay dund, boo ko ci génne day dee. Mooy lu mel ne jën, kooku ci ndox dong lay dund. Mas ngaa gis jën wu dund ci jéeri ji? Déedéet, soo ko ci génnee day dee. Xaaj bu njëkk baa ngi noonu. Beneen xaaj bi ci des day dund ci jéeri ji, comme lu mel ne mbott, dana dund ci jéeri. Bi nga xam ne nag du dund ci lu dul géej, lu mel ne jën, kooku méddam dagan na inda jamii ulama, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne kooku bi nga xam ne du dund ci lu dul géej, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne boobu dagan na. Xanaa Abu Hanifa moom day wuute na ci, Ci loo xam ne daa dee ci biir géej, nga xam ne kenn reyu ko, da caa dee ba noppi di féey ca kaw ndox, kooku moom bu dee Abu Hanifa day wax ne kooku daganul, daa wax ne damaa sib ko lekk. Am naa la nga xam ne doomu aadama ko rëbb génne ko, wala ndox mi buusu ko mu génn, kooku moom bu dee ci mazhab ba moom dagan. Kon leer na ci ne bi nga xam ne ci géej dong lay dund, muy lu mel ne jën, kooku ulama yi yëpp dëppoo nañ ci ne dagan. Ba mu def Abu Hanifa mi nga xam ne daa fekkee ba nga xam ne da caa deel boppam ba noppi di féey ci kaw ndox, kooku moom da koo fekkee ne kooku dëgër. Ba nga xam ne nit a ko génne daal rëbb ko wala ndox mi buusu ko mu génn, kooku daganal ko. Mu def nag bi nga xam ne maanaam ci jéeri ji lay dund te bokk ci xaywaan yi nga xam ne ci géej lañ leen miine woon, ndax ndox lañ leen miine, mooy lu mel ne mbott ak lu mel ne bunaan. Borom xam-xam yi dañ cee wute foofu. Bu dee imam Malik dafa wax ne meddum géej ci boppam laa bëgg a xam le ne lépp daganal nañu lekk ko. Meddum géej lépp daganal nañu lekk ko, moo xam daa deel boppam ñu fekk ko muy tëmb ci kaw, wala sax nit a ko rëbb, wala ñu génne ko muy dund. Ndegam moom meddum géej la rek daganal na lépp. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Dinaar ak Ibnu Naafi ci ulama yu mag yi lañ bokk ci mufassiru ni, nee nañu medd géej meddam bu fekkee ne day loo xam ne bii luy dund ci jéeri ji la, luy dund ci jéeri ji la, loola moom sobe lañ koy jàpp, lu mel ne mbott ak lu mel ne maanaam sulaxfaat moom yi nga xam ne mooy bunaat. Ibnu Arafa itam toxal na beneen waxu ñetteel ci teqale diggante loo xam ne daa dee ci ndox mi, ñu ne kon atte nañ ne mu laab, wala muy loo xam ne daa dee ci jéeri ji ñu atte ne dafa sobewu. Maanaam daal la nga xam ne ci jéeri ji dana fi faral di dund lu bëri waaye ca ndox ma la dëkk, loolu benn mbott, ñoom dañuy wax ne bu dee ca ndox ma daal ñu daganal ko, waaye bu dee ci jéeri ji ñu duñ ko daganal. Kooku Ibnu Arafa teqale boobu daf koo wax ba noppi askanale ko Ibnu Qasim, te Ibnu Qasim xam ngeen ne dongo Malik la. Kon mbott yi nga xam ne maanaam ak dafaadixul baxriya bu dee ci Malik daganal nañ ko ko lekk doonte sax daf caa dee, te lii mazhab Malik. Waaye na nekk ak dafaadixul baxriya, bu mu nekk dafaadixul barriya, ndax moom wax naa la imam Malik moom lii nekk ci biir géej fekk féetewu ci benn. Ndax dafa ñëw ci mu dawoon ak téereb Malik bu rëy boobu yi nga xam ne bi maanaam dañ caa dajale ay fatawa yooyu Malik yoo xam ne si daf ko caa tënk, daf caa wax texte baa ngi ni: wala ba'sa bi akli dafaadi li annaha min saydi l ma wa in maatat li annaha min saydi l ma. Dagan na, dara nekkul ci lekk mbott yooyu nga xam ne dañoo nekk ci biir ndox mi donte dañ caa dee sax. Am maa nag bu dee mbott yi nga xam ne ñoo nekk ci jéeri ji, kooku xaraam na, xilaaf amu ci. Mbott yi nekk ci jéeri ji xaraam na, xilaaf amu ci bayna al ulama. Dafa gis ne mbottu jéeri daal dëgg ci gàttal. Ban taxawaay? Kon taxawaayu imam Malik leer na, parce que loolu def naa dana concerné waa Sénégal, ndax mazhab Malik moo fi gën a siiw ci meddum lay dund ci jéeri ji ak meddum lay dund ci géej, mu leer. Xëy na li tax ñu tudde yeneen mazahib yi itam, maanaam jubloo xam ne kenn ku ci ne ci li ngay wax doo ko waxee bi hawa, mais daf koy wax bi ci ay addila yu leer. Shaafi'i dafa wax ne loo xam ne du dund ci lu dul géej meddam dagan na, xilaaf amu ci, moo xam daa dee tëmb ci kaw ndox ma wala tëmb ci kaw ndox ma. Am maa loo xam ne fii dafay dund ci jéeri ji te muy xayawaan woo xam ne ña ngi ko miine woon ca géej ga, li gën a wér ba tey mooy maanaam meddam dagan su dee ci mazhab Malik, mazhab Shafii. Maanaam daal nee na lépp loo xam ne du dund ci lu dul géej, kon meddam day nekk lu dagan, xilaaf amu ci moom. La nga xam ne nag day dund ci jéeri te mu nekk xayawaanu géej, loolu mel ne mbott gi demee noonu, wax ji gën a wér fi moom te ñu yaxal ko ci téere bi ñu wax al ummu mooy maanaam ba tey meddam dagan na. Waaye wax boobu jàkkaarloo nag ñaari wax. Wax bi mu jàkkaarloo mooy meddum géej moo xam ne day dund ci jéeri ji dañ koo araamal mutlaqan, maanaam meddum géej moo xam ne day dund ci jéeri ji, kon lu mel ne mbott moom wala lu mel ne bunaat, wax bi mu jàkkaarloo ci mazhabu Shafii mooy dafa araam mutlaqan. Waxu ñaareel bi jàkkaarloo loolu mooy tafsil. Ñu xool lii nga xam ne tey jii moom lañ génnee ci géej, ndax am na nasir ci boo génnee ci jéeri ji am na fi nasir, loolu mel ne ma bu ñu génnee lu mel ne nag nagu géej, ñu xool ba xam am na nasir ci jéeri ji, ñu xool ne am na nasir, xam ne nag yu fi nekk su baax ko ñu dugal ko ci bunt bi nga xam ne day dagan, wala lu mel ne gàtt. Su fekkee ne nag day loo xam ne fii maanaam amul nasiram bi nekk ci jéeri ji, kenn dëgënalu ko, dëgg la am na nasir ci jéeri ji waaye kenn dëgënalu ko, lu mel ne mango am na buum nekk ci biir géej waaye nasiram ci biir jéeri ji dëgënaluñ ko, kon subaa moom day jàpp ne wala lu mel ne xaj, kooku subaa bu dee mazhab Shaafi'i day jàpp ne loolu dafa araam. Waaye wax bi nga xam ne moom la imam Malik waxoon ci ñi nga xam ne ñoo tax ci masala bi, dañuy wax ne mooy bi gën a wér. Boo ñëwee ci imam Ahmad, Mu séparé moom tam ne lépp loo xam ne du dund ci lu dul géej gi, géej meddam day dagan, la ca deel boppam di tëmb ca kaw ak la ca deewalut boppam ñoo ci bokk yem. Am naa loo xam ne fii day dund ci jéeri ji te muy xayawaanu géej, kooku nee na meddam dafa araam, ku ko bëgg a lekk itam faaw da nga koy ren ni, ndax maanaa dafa am deret, dafa am deret. Lu amul deret nag te muy xayawaan boo xam ne fi mën nay dund ci jéeri ji, waaye ci xayawaan bu baax la waaye amul deret, kooku dana dagan ñu mën koo jëfandikoo. Maanaam lu mel ne jonk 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 def naa lañ koy wax, kooku maanaam bu dee ci mata ba moom dana dagan. Léegi itam lan moo tax imaam Ahmad daganalut meddum loo xam ne day dund ci jéeri ji? Ndax nee na xayawaan la boo xam ne day dund ci jéeri ji te dafa am nafsun saayila, dafa am deret ju yol, moo tax daganalu ko. Deret ji nekk ci biir te yol moo tax maanaam moom daganalu ko ci niñ di ko jëfandikoo ci lu dul rendi, maanaam da séparé ci daganal, maanaam mooy kenn duñu ko lekk ci lu dul rendi, loolu la jublu wax ko. Waaye loolu lu mel ne Shinqiti ci téere bi jox Adwaa'ul Bayaan dafa wax ne mboolem addina yi nga xam ne dañ ko tuddoon ci yi jëm ci wàllu géej, kooku daf ko bëgg a taxsiis, waaye nag taxsiis ay addina kooku dafa aaja na. Boo ñëwee ci mazhabu Shaafi ak imam Malik, bu dee ci Shinqiti ni mu waxee, dafa wax ne ñoom ñaar daal la gis muy ñaari mazhab yi nga xam ne ak azhar ñoo gën a fës ci masala moom. Mazhabu Abi Hanifa daa wax ne lépp loo xam ne day dund ci jéeri ji, lépp loo xam ne day dund ci jéeri ji, maanaam duñ lekk la bàyyi ko ci géej tey moom, ndax xel nangu ko. Maanaam bu dee mbaam xuux day dund ci biir jéeri ji, mbaam xuux ma bàyyi ko ci géej kenn du ko jëfandikoo, maanaam duñ ko jëfandikoo ndax mustaxbas la, maanaam bakkan rafetlu ko. Xaj buy dund ci géej, buñ génnee ab xaj ci jéeri ji tam loolu xel mu ko nangu daal. Bu dee xam nga mazhab Abu Hanifa toujours ci xel ci lay dëgër lool lool sax, mu dëgër ci xel lool. Am naa loo xam ne nag nee na du dund ci lu dul géej moom, comme lu mel ne jën ak ay anwaam yëpp, kooku méddam moom day dagan. Lu dul loo xam ne daa xaru, daa dee ci xaru, kooku maanaam nga xam ne ma ngay tëmb ci kaw ndox ma, kooku nee na moom da koo sit. Aw xujjaam moom layam fi maa yaishu fil barri, loo xam ne si dafay dund ci jéeri ji, daa wax ne loolu daal maanaa rafetlu ko daal. Bu dee wax bu njëkk ba ma ko tegtaloo ci li suñu borom subhanahu wa taala ne wa yuharrimu alayhim alxabaa'is, borom yi dafa araam ci yéen xabaa'is, te moom nee na bu dee loolu maanaa xabaa'is la, ndax bakkan boo xam ne sa xel mucc da nga koy istiqbaal, doo ko rafet. Lim ko tegtaloo ci nag maanaa ci ne jën wi nga xam ne dafa dee bay fay ci kaw, kooku mooy xadis Jaabir Ibn Abdullah bi nga xam ne fii daa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne maa alqa al baxra aw jazara anhu fa kuluhu, loo xam ne géej da ko sànni mu génn, maanaam na ngeen ko lekk, waaye loo xam ne da caa dee bay tëmb bu leen ko lekk. Bu ko defee jumhur biñ ñëwee di tontu Shaafi'i dañ Abu Hanifa dañoo wax ne mboolem alfaaz yi nga xam ne ay nusuus la yoo xam ne daa rot ci mbir mi yëpp am la, dafa généralisé ci mbirum géej, taxsiis ko nag kooku day aaja dalil ci alquran ak sunna, waaye iddaa ne lii xabis la rek kooku mënees cee raddu maanaam addila yi nga xam ne ci dafa rot ci fànn boobu. Ñaareel bi bu dee ci addi dalilu ñaareelam boobu ci xadis Jaabir, xadis boo xam ne daif la, kooku loolu moo aju ci woon ci wàllu medd moom. Innama harrama alaykum maytata wa dam ak deret, wax nañ la deret ji am na bu ci suñu borom subhanahu wa taala fettee deret. Baatu damm ci cosaan li dama yun la woon, comme ni ñu ko xamee ci luxal arabiya, maanaam laamu baat bi yaa la woon, mi ngi bokk ci tur yi nga xam ne ci arab toujours day dagg seen laam te du ko remplacer dara, nga xam ne li arab bi toujours ci ayin ci lay doon damun, haadihi damun. Dégg nga ndegam dañuy jigéenal baatu dam, waaye boo ko dee tafsir nag dana dellusiwaat, ndax da nga naan du may yun ak nderet. Bu dee jëmu taksir bi itam kadaalika day dellusiwaat, ndax dimaawun di ngay gis alif googu ci nekk dafa remplacé yaa gi nga xam ne mooy laamul kalima bi. Te itam baatu damun boo jëfandikoo mu daari am yaa gi dana ñëw, dam yat yatu ngay wax loxo may nag, soo jëfandikoo ci mu daari itam yudd mii ngay wax, maanaam dana nag yaa gi day ñëwaat. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci lu nuru ay bayit naan hal anta illa asbuun damiya wa fi sabilillahi ma la, hal anta illa asbuun damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Foofu maanaam ci mu daa ci mu firmaa bi def ci indi yaa gi ci mu daari amuñu indi benn waykat ci luxal arabiya wala ci udabaaw yi mi ngi ne warasna ala al aqaabi yu tudmi kulumuna walakin ala aqdamina taqturu dama. Maanaam ñun nekkuñu ñoo xam ne fii ci suñuy anqaab mooy suñu tëstën yi du jaagi ne suñu deret bi lay dox, waaye suñu deret bi mi ngi toq ci suñuy aqdaam. Loolu waxee la nekk ci ne ay jàmbaar lañ, ndax jàmbaar boo xeexee yow maanaam boo ko jamee da du taw ci dënn bi nga koy jam, te kon deret ji maanaam ci ndëgg li lay dox. Waaye ñun duñ ñoo xam ne si boo ñu lay jam suñu deret day toq ca ci tëstën yi, mooy ko doon daw, bu doon daw ngay jam deret ja toq ci tëstën yi maanaam. Kon baatu damm boobu mooy deret. Ci ñu ne nañ aslu bi ci loxol aslu bi ci la ko arab, waaye liñ ci ittee sax foofu moo rek mooy deret mutlaqan dañ ko araamal.
Fii mu ne nag am na ñoo xam ne fii danañ jëfandikoo ay xeeti xam-xam yoo xam ne yu araam la, ba bokk na ci li nga xam ne danañ ko jëfandikoo mooy deret ci wàllu bind. Ku la mën a bind looti alquran ci deret lankal, alquranul karim gën naa rëy ci ñu di ko bind ci deret, deret sobe. Am na ci ñoo xam ne la ñuy def bala ñu ko mën a def ci deret lañ koy bindee, wala sax ñu bind ko ci beneen deret, yeneen deret yoo xam ne moo gën a rëy loolu, wala Yàlla taala. Wala turra koo xam ne dañ koo lorloo fii maxmasatin, loolu la, aywa, wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Wax nga dëgg, dama ji la bàyyi. Ok, wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Man aaya la? Wa masalu alladina kafaru wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala Allah. Maanaam wa ida qila lahum, yéefar yi lay wax ak koo xam ne melo woowu mi ngi ci yow rek, ndax toujours wax naa la ne suñu borom dañuy wax ne al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuus sabab. Wa ida qila lahum, bu ñu leen waxee ñoom yéefar yi ne leen lépp dama ko jëlal, ittabi'u, topp leen, ma anzala Allahu, li Yàlla wàcc, topp leen li Yàlla wàcce. Qaalu, dañuy wax ne bal, li am kay, nattabi'u, dañuy topp, ma alfayna alayhi abaana, lan fekkoon suñuy bàyyi. Saa boo xamee ne ñoom yéefar yi nee nga leen topp leen li Yàlla wàcc, bokk na ci seen i mandarga mooy dañ naan mukk ba suñuy bàyyi nekkoon ci nanga. Loolu wax naa la ne bokk na ci di gënoon a gàllankoor yonent yëpp nag laa da ngay gis ku ñëw wax a wax ba àggal ñu ne ko yii ana ajibtana li naabuda Allaha waxda wa nadaru ma kaana yaabudu abaana. Nga ñëw nag léegi nag pour mu jaamu Yàlla waxdaw, bàyyi nag la nga xam ne maanaam suñu bàyyi da neewoon. Yonent Yàlla Saalix neewoon nañ ko ci yow de amoon nañ ci yow yaakaar lool, luñ deewoon ne maanaam dooñu ma sa waju yu mel noonu. Qad kunta fiina marjuwan qabla hada atal
إذا
fi amwalina ma nasha. Kon duñ nangoo bàyyi la nga xam ne ca la bàyyee nekkoon. Dëgg la, bu bàyyee nekkee ci ak njub fa li lay xam ne ñu topp leen ca, buñ nekkut nekk loo xam ne bi xëy na ak ñàkk xam la woon duñu ci topp, ndax li ñu topp loo mooy ma anzala Allah, li Yàlla wàcc, walladina amanu, li Yàlla wàcc loolu la ñu topp loo. Alladina kafaru saddu an sabilillahi adalla amalahum walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu min rabbihim. Li ñu wàcc yéen tey bi mooy li nga xam ne moom la Yàlla wàcc. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci nit ñi nga xam ne si dañoo nekk biir sawara, muy wax ne bokk na ca la nga xam ne moo leen fa dugal mooy innahum alfaw abaahum dallin wa hum ala atharihim yuhraun. Dañoo fekk seen bàyyi réer, ñu jaar ci seen xaawo, jaar ci seen yoon, ñoom nanguñ ko, nanguñ cee bàyyi dara. Kon ñoom boo leen waxee ne leen topp leen li nga xam ne moom la Yàlla wàcce, ñu ne la déedéet, dañuy topp la nga xam ne suñuy bàyyi ca la nekkoon. Yonent Yàlla Ibrahima ba mu fekkee gaaña di jaamu ay tamasil, mu ne ma hadihi tamasilu allati antum laha aakifun, qaalu wajadna abaana laha abidin. Danoo fekkoon suñuy bàyyi ñu di ko jaamu. Te ñu ne kadalika yafaloon, nii daal lañ ko gisoon ñu koy defee ñoom rek. Xoolal, duñ jéem a indi wenn layu leer ci li yow li ngay def nii, li ngay def nii da nga ciy indi ay preuve yu leer ci alquran wala sunna. Way la bu leen sax ay bàyyi laa ci gisoon, ndax bàyyi nekkul ne dañ laa wax ne na nga topp leen, topp ataatu lillahi wa li rasul, ataatu lillahi wa li rasul. Ndax la la koy xamal, dama koy wax toujours, mooy ña nekk biir sawar ñu leen di lakk ba seen xar kanam yee di xëm, lañ doon wax yaa laytanaa ataana Allah wa ataana rasula, ñetteeluñ ko kenn. Xam ne kon taatullahi wa taatu rasul kooku mooy waajib ci jullit. Ndax yonente bi salaa sallam damir jooju nga xam ne moom lañ ko indil, wa in tutiuhu tahtadu la Yàlla wax, bu ngeen ko toppee damir ji ci moom lay dellu. Loolu moom la xam la ko arab yi xam ne damir ji ci moom lay dellu, bu ngeen ko toppee da ngeen gindee. Wa man yutii llaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Wala wa yaxsha Allaha wa yattaqihi ci riwaayatu xaal, wala wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Bu defee ne nag koo topp Yàlla ko yonenteem da nga dul mucc. Kon léegi waa alquran faqad faaza, dafa gu mucc bu rëy fa ngay def, faqad faaza fawzan aziman, ndegam teg nga ko ci fañ la ko tegoo. Qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Kon ñoom daal dañoo doyloo taqlid abaa yi, yéemu ñoo gëm yonente yi, te seen baay yooyu mën naa am sax ñu gënoon a réer wala xamuñu woon la ñu nekkoon, loolu mën naa am. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne waaw, awalaw kaana, ndax nekkutoon abaahum seen baay yooyu ñu naan duñ bàyyi lañ nekkoon, laa yaqiluuna shay'an, xelluwuñu woon ci dara, wala yahtaduuna, te gindikuwuñu woon. Ndax al hidayatu mi ngi bàyyi ko ci alquran, laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Hidaya ci alquran la, qul inna hudallahi huwa al huda, njubug Yàlla gi moo di ak njub maanaam. Wa masalu alladina kafaru, misaalam ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ci boo dee wax ak ñoom nga xam ne daanaka duñ la faale, ak moom bëgg laa leeral na ne ñoom dëgg gi nga yor lu mu foor foor daanaka nag duñ ko wuyu, duñ ko toppatoo.
Ñooñu seen misaal kamasali lladi, mi ngi mel ne misaalam waa joo xam ne yan'iqu, day yuuxu, daa topp ci ay xar di leen yuuxu, dëpp leen, bi ma laa yasma, loo xam ne du dégg, illa du'aan wala illa nidaan, illa du'aan wa nidaan. Maanaam woote bi daal dana ko dégg moom, xam nga xar itam dana dégg, waaye li yow xamu ko. Man li nga xam ne am xar boo la xasee jàll rek nga di ko nekk di ko woo, loolu da ngay sonal sa bopp képp. Kamasali lladi yan'iqu, koo xam day yuuxu bi ma laa yasma, loo xam ne du dégg, illa du'aan, dëgg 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 dana dégg, waaye du'aan lay dégg wa nidaa. Maanaam woote bi dana ko dégg, waaye nag li ngay wax lim lamboo kalimaat yi loolu xamu ko moom, toppatoo ñooñu tax dañ naqaree wolo. Kon li ko daa'i bi di woo ak munaadi bi, loolu maanaam kaddu gi daal dana ko dégg moom. Kaddu gi nga xam ne boo ko waxee danañ la seetaan, nga wax a wax ba nga xam ne aw lay dana dal ci seen kaw moom, nga xam ne ëllëg yomal xiyaam yow doo benn problème, da nga xam ne maanaam li nga doon wax lay la dal na ci seen kaw, waaye kaddu googu dong lañ ci diglu nag, moom la ci soxla, bu ñu noppee ñu jeex, lañ nekk mënoo ci dindi dara, dara mënoo ci dindi. Moo tax lu tax mu mun ñooñu dañoo tax duñu dégg dëgg mukk, dégg goo xam ne dégg gu fahmu la ak xamul, waxuma la duñ ko dégg, danañ ko dégg ndax gaa ñu ngi wax dëgg bi fet, waaye dégg goo xam ne koy dégg déggu fahmu ak déggu nangu ko, kooku moo bëriwul ci doomu aadama yi. Bal aktaruhum lil xaqi kaarihuun, Yàlla ko wax, ñi gën a bëri ci nit ñi dañoo bañ dëgg. Bal aktaruhum lil xaqi kaarihuun, ñi gën a bëri kaarihuuna lil xaq, nanguñ. Summun bukmun, ba noppi nag dañoo luu. Summun bukmun umyun, ba noppi dolli ca nag duñu xool dara xoolub i'tibaar, duñu xool dara xoolub maanaam bàyyi xel. Bukmun mooy maanaam duñu tudd dara loo xam ne aw yu mi. Summun bukmun umyun, lan mooy sabab ci loolu? Mooy foofu ñoom laa yaqiluuna, amuñu xel. Ndax kay amuñu xel, woote boo xam ne wóor na ne la alquran lii moo ko wax, loo wóor na lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nga di ko ji, nga di ko teg fële, di ci jiital leneen, loolu kooku loolu du borom xel. Yonente yi Yàlla yebal na leen ci doomu aadama yi nga xam ne ay kuffaar lañu woon, ñi ngi ñëw di leen leeral nangam ak nangam, wax ba àggal dégguñu ci dara, loolu foofu la yàq, loolu ñooñu amuñu xel. Ndax li nga xam ne ci lañ nar a continuer du loo xam ne lu am ay addila la. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen seen borom. Yàlla wax naa la bu dee wax yi ko ñor yëpp, ñi am adresse iman lay waxal. Kulu, lekk leen, min tayibaati ma, ci yitteey ci yi nga xam ne razaqnaakum, dañ leen koo wërsëgal. Na ngeen di lekk ci li ma leen wërsëgal man Yàlla. Buntu wërsëg wax naa la ne la alquran kenn ku ko ci gës Yàlla ku ko gën a fiir ci buntu wërsëg amut. Buntu wërsëg ku ko ci gën a fiir amut. Saa bu dee laajte laajte maanaam di ko laaj yéefar yi, par force mu laaj leen ba xam qul man yarzuqukum min asmaai wal ard wala min asmaawaati wal ard. Qul Allah. Qul tontu la mooy Allah. Yaa ayyuha nnaasu udkuru nicmata Allahi alaykum hal min xaaliqin gayru Allah, ndax am na jenn aji bind ku dul Yàlla ko xam ne yarzuqukum min asmaai wal ard? Ku amul jawaab. Qul man yarzuqukum min asmaai wal ard amma yamliku sama wal absaar, ba mu jeex. Loolu lépp xam nañ ne Yàlla koy def. Kulu min rizqi rabbikum lay wax, lekk leen ci seen wërsëgu borom. Kulu min rizqi rabbikum, kon wërsëg wërsëgu Yàlla. Waaye nag washkuru la, bu ngeen lekkee seen wërsëgu borom yi def, bu leen lekk rek lekk ba noppi rek daal di toog. Washkuru lahu, sant leen ko moom Yàlla. Te sant ga gën a rëy mooy nga taxawee ndigal Yàlla yi. Moo tax fii suñu borom subhanahu wa taala ne lekk leen min tayibaati ma razaqnaakum. Danaa joxe misaal ci ne même wërsëg bu amoon sax, même wërsëg sax bu fekkoon dafa am fi mu la jaare ak si dafa am ab kii, dafa am waasita, teewut alquran ni muy waxee toujours du bàyyi xel waasita ba. Lu mel ne ab aaya ngi nii boo xam ne suñu borom nee na wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen ci ñaanam allahuma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka wahdak. Kon même aw bi ahadin min xalqika teewut fa minka wahdak la sharika lak. Loolu ci alquran itam gis nañ ci dalil bu leer, mooy Moussa ba nga xam ne aw nitam ñi ngi sàkk ci moom am ndox, lu ko Yàlla wax fa qul nadrib bi asaaka al-hajar, nga xam ne moom moo jël yat wi dóor ko ci doj wi, bu mu ko ci dóoree ca sensé fan fajara minhu isnata ashrata aynan qad alima kullu unaasin mashrabahum, lu ñu wax kulu washrabu min rizqillah, te teewul moom may moo dóor, mais i'tibaaru bàyyiwuñ ko xel, ak loolu mbirum Yàlla la maanaam. Kon kulu min tayyibaati maa razaqnaakum, min jooju min tab'iidiyya la, maanaam yenn ci yi nga xam ne maanaam yu tey la ci ma leen wërsëg la, am na ci wax ne ci fette génne ko. Waskuru lillahi, te ngeen sant Yàlla, in kuntum, ndegam nekk ngeen, taabuduuna, di jaamu, iyaahu, moom Yàlla rek. Loolu la ñuy tuddee taqdimul maamuli ala al aamili yufiidul xasr. Bu fekkoon ne Yàlla daa wax ne in kuntum taabuduuna iyaahu, mën nga cee dégg ne kon ndegam da ngeen di jaamu Yàlla ak leneen, bu leen neexee kon ngeen sant leneen, waaye ndegem iyaahu taabuduuna, moom rek ngeen di jaamu, kon sant leen ko ci wërsëgam moom. Kon dégg nañ ci ne koo xam ne doo sant Yàlla mukk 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 mukk, doo maanaam Kon jaamuwoo Yàlla waxdahu, jaamuwoo Yàlla waxdahu. Koo xam ne doo sant Yàlla, kon jaamuwoo Yàlla waxdahu, ndax ku ko sant ku ne borom bi subhanahu wa taala saxal na ne yaa ngi koy jaamu, te itam indi nga la nga xam ne si moom lañ la digal. Rawatina yi nga xam ne Yàlla da caa féetewoo nag fiir ci nga xam ne moom rek moo koy def, kooku nag nga beral ko ci ak cantam goo xam ne si maanaam rek da yem ci moom alhamdulillahi rabbil alamin. Su nit ki lekkee ba noppi, alhamdulillahi rabbil alamin. Su jëfandikoo lu mu naan baagal, alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla mi nga xam ne fii, te loolu nag du mu jaradu alqawli bi lisaan képp, waaye li ci gën a wér rek mooy taxawee yi nga xam ne si moom la la digal moom Yàlla. Ci la ñëwee nag innama xarama alaykum almaytata waddama wa laxma alxinzir. Wa laxma alxinzir mooy yàpp mbaam xuux. Yàpp mbaam xuux lépp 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 daara lépp nebbon gaag garis gaag lépp arab. Nga xanaa benn mazhab da leen ci gis boo xam ne si ñoom ku mel ne mazhabu zahiriya, ñoom moom nee nañ borom bi daa wax ne qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman ala taimin yat'amuhu illa an yakuna mayta aw daman masfuhan aw laxma xinzirin fa innahu rijs. Ñu ne fa innahu damir jooju maanaam mi ngi dellu ci xinziir bi ci boppam la Yàlla wax ne rijs la, mais laxmu bi maanaam ak yi nekk ci garis gi yooyu du rijs. Kooku moom loolu gis nañ ko ci ñoom, loolu njuumte la ci ñoom, dëgg la ay borom yi xam-xam lañ, waaye njuumte la ci ñoom. Borom xam yëpp wax nañ ne loolu njuumte, ndax damir buy dellu ci mudaaf di bàyyi mudaaf ilay kenn musu ko gis. Damir du dem ci mudaaf di bàyyi mudaaf ilay, ca mudaaf ilay ma lay dem, ca mudaaf ma lay dem, demul ci mudaaf ilay. Ndax ñoom buñ ne fa innahu damir ji xam nga dañ ne ak damir yow ila aqrabi mazkur, toujours li nga mujj tudd ci la damir ji dellu, wala fa innahu ñoom ñu nekkoon ci xinziir bi, xinziir bi boobu moo nekk rijs, waaye tegte la woon ya ca bàyyi ko yooyu rijs la. Waaye li gën a wóor mooy ma ngay dellu ca mudaaf, mudaaf mooy aw laxma xinziir, laxm bi ci boppam maanaam bu ñu xasee araamal yàpp yi nag la ca des lépp araamal nañ min baabi awla. Suñ fekkee la nga xam ne moo ci ëpp solo ñu araamal ko, kon la ca des min baabi awla. Kon yàpp mbaam xuux dañ ko araamal. Te yooyu yëpp nag sunu borom subhanahu wa taala def na ci tawfiq ci ne ulama yi nga xam ne fii dañuy gëstu ci li ñuy tudde maanaam wàllu microbe, dem nañ ba gis ne yooyu Yàlla araamal yëpp ku ko jëfandikoo par force nga gis natija ba, par force nga gis natija. Ndax bu dee mayta mooy loo xam ne daa dee te rendiwuñ ko, te l'islam boo gisee muy mu bëgg ñu rendi, buñ rendee deret yi nga xam ne moo doon ixtibaar di tëju foofu noonu, buñ ko rendee moo naan foofu génnal boppam, loolu mooy tax maanaam li ci def nekk loo xam ne fi koo jëfandikoo doo ci am benn lor. Wa illaa su fekkee na ko bàyyi noonu wala ngay dóor di dóor bopp ba rek ba keroog muy toj, comme ni ko maanaam gaañe daan defee bu njëkk ci njëkk l'islam, dañ daan dóor rek dóor rek ba keroog muy dee. Maanaam léeg-léeg sax ñuy lekk mbedd, bu ñu waxee ñu ne maanaam mbedd mi gën a dagan yi ngeen di lekk, yi ngeen di ren, ndax mbedd mi moom direct la Yàlla ko reyal bopp, yéen a fi nekk di yor ay paaka yu noonu. Yooyu la Alquran naan wa inna shayatina la yuxuna ila awliyaihim yujadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikun. Ñun loolu dañ daan wax ci bëri mbarab, gis ngeen ko borom bi lii nii wax na ko ay yoon yoon. Xurrimat, dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi uhilla lakum bahimatul an'am. Bahimatul an'am yëpp dagan na ci yéen, dagan, waaye illa ma yutla alaykum, lu dul li nga xam dana ñëw tuuti ñu jàngal leen ko, yooyu ma ko dama ko jàppatee ndax ci bahima yi lañ bokk. Mooy lan? Xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinziir wa ma uhilla li gayrillahi bii ñëwaat na fi waxaat ko ba tey. Mooy loo xam ne fi maanaam wa ma uhilla ak lépp loo xam ne dañoo yëkkati bihi ca moom, dañoo yëkkati li gayrillahi ñeel lu dul Yàlla bihi ca moom, loo xam ne bañ koy rendi dañ caa tudd lu bokkut ak sunu borom subhanahu wa taala, loolu ci boppam araam na ab jullit di ko jëfandikoo. Loo xam ne dañ koo rendil ku dul Yàlla, lu ñu rendil ay xiram, wala ñu rendil ko ay doj, wala ñu rendil ko ay xubuur, wala ñu rendil ko maanaam ay malaayika, wala ñu rendil ko ay anbiya, wala ñu rendil ko ay awliya, nga xam ne ñoom rek a tax ñu rendi ko, kooku araam. Wala loo xam ne bañ koy rendi dañ caa tur woo xam ne du turu Yàlla, araam, parce que ki nga xam ne moo bind kuy rendi di lottal ci turam nga ko war a rendee. Fa salli li rabbika lu ci topp wan xar li rabbika, booy julli sa borom ngay julli, waaye wan xar itam li rabbika, booy rendi itam sa borom ngay rendi, yéen ci foofu lay foofu la. Kon rendi maanaam du caagee ne kum neex nga tudd, da ngay rendi ci turu Yàlla wi nga xam ne fii moo daganal mbir mi, moo daganal mbir. Loolu ulama yëpp dëppoo nañ ci loolu yi ma la wax. Wa maa uhilla bihi li gayrillah, xam nga baatu ba ahalla mooy yëkkati, ci lañ jëlee al istihlaal gi di tàkku tàkku, ñu ne xale ba mu istihlaal mooy daa judd di yuuxu, ñu ne kooku tàkku na, ci baat boobu fa la jógee. Wala ahalla ci lañ jëlee al hilaal, hilaal yi bi aw tarote, ndax ki ko njëkk gis naan ko ma nga dee. Hilaal arab lu sew la, al hilaal mooy terote, foo gis ko koy séntu ba yàgg mu ñëpp koo gis rek faaw mu yuuxu ko ma nga dee, mooy rafaa sawta, yëkkati na kàddoom ngir wane ne def na nangam, kooku mooy wa maa uhilla li ghayri llahi. Fee nag jàllaat na ne wal munxaniqat ak loo xam ne dañ koo xere ni Mooy yaa ko jàpp xoj ko ba mu dee, wala nga kuttu ko kuttu bi ñuy tuddee kuttu tëj. Am nañu ko xam, daanañ ko def dara dama sa lekk dara ñu jéglu ko borom. Léegi loolu kenn du ko dagane la dara. Kuttu boobu yi mooy wal mun xaniqat, mooy loo xam ne dañ koo xere wala buum lañ jël yeew ko ci di ko xëcc ba mu dee, wala mu dugg akum xat ku xat a xat, génne booba génne booba mënu koo génne mu far dee, kooku mun xaniqat. Wala mawquuza, wala loo xam ne ngaa jël aw yet ne ko tipp mu daal di tëdd ci sax daal di dee. Loolu itam ba léegi sax boo ko xoolee léegi am na ay documentaire yoo xam ne boo ko dee seetaan, am na ñoo xam ne noonu la ñuy reyee seen i gan, dañuy dóor ci bopp bi rek mu dee. Kooku mooy wal mawquuza, moo xam aw weñ la, moo xam lu mën a doon. Wal mutaradiya xamis na ko, mooy loo xam ne dafa tarxiis daanu, bàyyi ko ci terrasse wala mu bàyyi fu mën a bàyyi ko tarxiis daanu ak wal mutarad. Wan natiha mooy boo xam ne doon mbëkkante, di mbëkkanteeg moromam. Benn natiha nekk faila joo xam ne daa yor maanaam maf'ula, mooy buñ doon mbëkk, wala mu nekk faila joo xam ne daa yor maanaam faila, mooy boo xam ne da doon mbëkk. Waaye li ci mën a xam, buñ eggee ci daraja boo xam ne kenn mënatu leen jëfandikoo. Moo tax bi mu ne wan natihatu wa ma akala sabo, ak loo xam ne ndegment da ko doon lekk, maanaam dégg du ndegment, bul ne wa ma akala sabo lu ndegment lekk, lu ndegment lekk bu fa ñëwee doo fekk dara, waaye la nga xam ne ndegment da ca doon lekk jeexalu ko, loolu la ñuy wax. Boo ko yenee ci baat bi ñëwee ndegment xam nga lu mu lekk doo fekk dara. Wa ma akala mooy loo xam ne da ko doon lekk mu def. Wa ma akala sabo lu ca topp illa ma zakaytum, xilaaf daa di am foofu. Illa ma, illa ma, illa jooju ndax istisna munqati la wala istisna muttasil? Istisna muttasil mooy loo xam ne maanaam mustasna minhu bi wala mustasna bi ak mustasna minhu bi maanaam ñoo bokk benn jins. Bu dee nag comme nga ne qaamal qawmu illa zaydan, xam nga mu zaydan jooju jins la ci qawmu jooju. Istisna munqati nag mooy nga ne qaamal qawmu illa ximaara, ximaara joo xam ne mooy mustasna bi bokkul ci jinsu qawm, kooku xilaaf da ci am. Bu fekkee dañ ne illa ma zakaytum dafa nekk istisna boo xam ne istisna muttasil la, mooy lu dul ne da ngeen leen a rendi ñoom yi ma doon wax, ma ne yi ma doon wax nii lu dul ne da ngeen leen a rendi, kon su ngeen leen rendee moom maanaam te fekk ne egg buñ ci daraja boo xam ne fii rey mu dee reyul mu dee la, kon da ngeen ko mën a lekk. Bu ñu nee istisna muttasil la. Bu ñu nee istisna munqati la nag mooy yii yëpp araamal naa ko illa ma zakaytum, lu dul loo xam ne yéen a ko rendi yéen nit ñi, nga xam ne yéen ñi waxutuñ ci yéen, maanaam yu ngeen rendi dañuy wax ni mooy tafar ko diggante istisna muttasil ak istisna munqati. Wa ma dubiha ala nusub mooy li waxaat fi, wa ma dubiha ala nusub mooy lu ñu reyal ansaab yi, mooy xiram yi. Wa ma dubiha ala nusub ansaab. Wa an tastaqsimu bil azlam, wala ngeen di jéem a sàkkoo xam lu leen Yàlla cërale bil azlam. Mooy lan? Arab yi ñu daan def bu ñu waaj a tukki, bind ci aw kéet, ñetti kéet la ñuy jël, bind ci bu njëkk bi ifaal defal, bu ñaareel bi laa tafaal bul def, bu ñetteel bi duñ ci bind dara, daal di yëngal. Bu ifaal bi génnee ñu ne tukki bi bismillah dana mën a baax, bu laa tafaal génnee ñu toog, bu daa bu biñ bindu dara bu génnee ñu yëngalaat. Mooy di jéem a xam lu la Yàlla nar a cërale bil azlam. Daalikum fisq, yooyu yëpp fisq la. Fisq mooy génn ak topp la. Daalikum fisq, loolu ak génn topp la. Loolu kat waroowul ak ñi nga xam ne fii suñ xëyee mat wala ñuy waaj a xëy mat, góor gu ñu taseel danañu taxaw ba nga jàll ñu soog a continuer, wala buñ la nuyoo woon itam danañ la wax ne ah yow laa taseel. Loolu lu ci lan moo jàppaloo ak li la Yàlla nar a wërsëgale ci nit koo gis muy góor mbaa jigéen mbaa ko la jox la, yépp bokkut ci yi nga xam ne lislaam rafetlu na ko, maanaam di jéem a xam loola Yàlla cërale bil azlam. Mu fekkee moom borom bi subhanahu wa taala ne fa man turra, koo xam ne dañ koo loruloo, dañ koo loruloo ci lu araam, fa man turra fii maxmasatin, fa man turra gayra baaxin, koo xam ne dañ laa loruloo te fekk ne booba gayra baaxin nekkut koo xam ne aji bew la, bew bew, wala aadin nekkut koo xam ne aji jalgate la, kooku fala isma alayhi, amu ci benn bakkaar. Inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, gafurun, ku bari ak njéggal la, waaye rahimun, ku mën a yërëme. Borom bi subhanahu wa taala nag leeralu fii nii, leeralu fi albaaxi ak alaadi, albaaxi ak alaadi leeralu ko, waaye leeral na ko ci beneen barab ci ne sabab bi nga xam ne mooy tax nit nekk mu tar di ko ñu lorloo mooy ab xiif. Ndax ci suratul An'am daa wax ne fa man turra fii maxmasatin, kon fii leeralu ko, waaye fële daf fa leeral. Alxuraan noonu lay demee, léeg-léeg day indi benn dara du ko fa leeral, du nekk benn barab. Kon loruloo gi ñu lay loruloo nekk te ci xiif lay doon. Fa man turra fii maxmasatin, maanaam lan moo tax itam albaaxi ak alaadi mu sette ko? Ndaxte albaaxi ak aadi ñooñu ñëpp maanaam dañuy toggoo ak tooñ. Moo tax ci beneen barab mu ne fa man turra fii maxmasatin gayra mutajaanifin, te mbir moom du aji mu jaana, mooy di jegente wala muy sorente, mu jegente bàkkaar, nga xam ne maanaam li muy def nekkul ne bàkkaar ko tax mu koy def, comme ni nga xam ne dana gën a leeraat ci kanam. Borom xam-xam yi dañoo firee bàkkaar bi nga xam ne baaxi bi moo tax.
Moo tax ñu ne lan moo tax maanaam ki nga xam ne dañ koo loruloo, ki nga xam ne dañ koo loruloo mën naa lekk mid, waaye ci ab sart mooy su fekkee ne nekkul baaxin. Kan mooy baaxin? Baaxin borom xam-xam yi wute ne, waaye am na ñoo xam ne mooy koo xam ne sa tukki bii ngay tukki la tax mooy dangaa génn topp imam. Albax yu mooy koo xam daa wuuteeg imam bi nga xam ne moo jiite jullit ñi. Bakkaar bi nga xam ne nag moom la ñu askanel al aadi mooy koo xam ne daa génn pour agresser nit ñi, wala koo xam ne dafa génn pour nangu alali doomu aadama yi. Kon gépp tukki boo xam ne ci ak mooy Yàlla la aju, su boobaa maanaa du mën a nekk nit ki di loru, même daa nekk ci xiif sax di su ko mën a may muy lekk ci mbedd maanaam. Kon xëyra baaxin wala aadin am na ci borom xam noonu lañ ko fee. Am na ñenn ñoo xam ne itam dañ ne bakkaar bi baaxi bi am ak bakkaar bi nga xam ne al aadi moom la am mooy lekk gi ñuy lekk lu araam te fekk ñu mënoon a am leneen, lekk gi ñuy lekk lu araam te fekk ñu mënoon a am leneen, loolu moo tax ñu naan al baaxi wala aadi. Kon bu ñu jëlee wax bu njëkk bi nga xam ne day delloo al baaxi ci ki nga xam ne daa génn topp ci imam, al aadi mu ko delloo ci ki nga xam ne fii maanaam daa génn pour agressé nit ñi, ñooñu seen wax jooju dañ ci sukkandiku ci ne kon léegi ki génn ngir loolu su fekkoon mbedd yi itam du ca sañ a jëfandikoo donte day waaj a dee. Bax yu cosaan li ci làkku arab mooy jubloo def, jubloo ak yàq. Ku jubloo ak yàq ku ne la arab di wax al bax yu. Dañ naan baxatil mar'atu tabghi baxaan ida fajurat, jigéen juy jaay boppam, kooku la ñuy tudde al baxiyu. Borom bi subhanahu wa taala naan seen jànq yi bu leen leen forcé ci alal bigaa, wala tukrihu fatayatikum alal bigaa. Boo arab yi dañ ko daan def bu njëkk, boo amee ab jànq boo xam ne fi ab kii la rek, nga bëgg cee commerce man ci am xaalis di ko forcé naa ko ak yéeral góor ñi, ak yéer mu leen ak yéer maanaam nga ci lañ ciy jëlee nga di ko def sa bopp. Déedéet, bu leen forcé seen fatayaat yooyu alal bigaa, bu fekkee ne dañoo bëgg a fa ñëw in aradna taxassuna pour ngeen yéen pour def leen ko loolu itam ko arabal xayaati dunya, ba jotum addina rek tax ngay forcé jigéen ñi naa ko defal nii maanaam pour nga mën ci am naa nga def naa ko. Wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Kon loolu mooy cosaanul bax yu. Waaw, léegi ana kan mooy mustar? Ana kuy mustar? Ulama yépp dëppoo nañ ci ne koo xam ne da ngaa loru daga na nga lekk mbedd loo xam ne dana mën a jàpp, dana la mën a dimbale ba doo dee, maa yàq dorama xaw tee sa dund. Dëppoo itam ñoom ñëpp itam dëppoo nañ ci ne araam na lu ëpp reg ba noppi lu ko ëpp araam na. Ñaara ngi noonu yoo xam ne ijma am na ci borom xam yi. Ijma am na ci ne ku loru mën ngaa lekk mbedd. Ijma am na ci ne araam na lekk lu ëpp sa reggaay. Ñaar yëpp ijma am na. Waaye jëm ñi regg ci boppam, ndax dagan na nit ki mu regg ci mbedd mi wala daganut mu jiggi regg bu ci jëfandikoo loo xam ne rek ak ruuxam dana mën a taxaw, kon subaa léegi day daal di doy sëkk. Loolu ulama yi wute ne. Imam Malik nee na dagan na nit ki regg ci mbedd mi te wut ceeb yóbbal. La wax ci Muwatta daa wax ne inna ahsana ma sumia fi rajuli yattaru ila almaytati annahu yakulu minha xatta yashbaa wa yatazawwadu minha fa in wajada anha ginan taraxaha. Loolu mooy li nekk ci Muwatta bu imam bi nga xam ne maanaam fatawa imam Malik. Mu ne man li gën a rafet ci lu ma dégg ci koloru ci medd mooy dagan na mu lekk ca ba rek dagg ca tànk ba wala ca pooj ba def ci ab xaaga yóbbu ci. Soo xamee ne dem na ba gis loo xam ne maanaam mën na caa doy lu mu wàcc. Ibnu Abdul Barri mi nga xam ne ci mazhab Malik la bokk, di ku rëy ci mazhab Malik, borom xam bu mag a mag, nee na layu Malik ci loolu day leer mooy al muttaru mooy ku loru daa bokkut ci ñi nga xam ne medd daa araam ci ñoom. Comme que nag medd araamut ci moom mën na caa jëfandikoo lu ko def moom. Wala yow leer na ko. Ibnu Abdul Barr daa wax ne Malik boo gisee mu wax loolu mooy muttar ki loru borom bi subhanahu wa taala dafa araamalut ci moom medd, luñ araamalut ci yow nag mën nga caa jël lu la doy. Loolu wax ci leer na maanaam. Xanaa boo demee ba nga xam ne am nga leneen su boobaa ci lay soog a araame ci yow. Maaja Suun ak Ibnu Habib mi nga xam ne ay Maliki lañ ci mazhab Malik lañ bokk, dañoo wax ne laysa lahu an yakula minha illa qadra ma yasudu rama, dëgganut ci ki nga xam ne daa loru muy lekk lu dul loo xam ne dana téye ak ruuxam. Lan wan lay lañ am, xam nga foofu kon ñoo waroon nañ fekk Malik, wute nañu Malik, dongay Malik daañu wute moom léeg-léeg. Ñu ne leen wan lay ngeen ci am, ñu ne medd dëgganut ci lu dul lor, medd dëgganut ci lu dul lor. Te nag saa boo xamee ne nit ki xas na am lu mën a téye ak ruuxam lor ja jeex, kon bu continuer te ma ngay def lu araam. Ñooñu itam kabale boo xaalisan lay wéray wu dëgg dëgg. Ibnul Arabi te loolu ci la imam Xalil mi ñuy jàng fii loolu la wax, ndax dane Wax mujj boobu la jël sax, waxul wax jëlul waxu Malik bi, waaye mi ngi jël waxu Imaam Sun boobu ak Ibnu Habib bi, moom loolu rotal ci Xalil daa wax ne wali darurati ma yasuddu gayra aadamiyin. Doomu aadama waxuma ko, mi dul doomu aadama waxuma ko, waaye lu dul doomu aadama mën nga caa jël loo xam ne yasuddu, mën naa sakk wala mën naa téye sa dund. Ibnul Arabi kat nee na xilaaf bii ñuy wax, Ibnul Arabi itam ab Maliki la bu mag a mag. Xam naa ne donge Maalik yi ci gën a rëy waris na leen xam baax, ndax ñoom li ci gën a bari ñooy gën a xam mazhab bi bu baax baax. Nee na xilaaf bi mi ngi amee ci fekkee ne xiif bi dalaa wóor ne rëy bu xiif bu rëy daal, waaye bu xiif boo xam ne bu rëy rëy la, xilaaf amul ci war a ngay rek. Kon nee na xilaaf bii gaa yi di xilaaf mooy su fekkee ne xiif ba daa dafa rëyut noonu foofu la ñuy wax, waaye bu xiif ba rëyee loolu moom mën nga caa rek bu baax. Mazhabu Shafii ci loolu mooy ñaari wax yee jàlloon, moom Malik ñoo bokk benn wax, seeni addila itam benn la. Dëgg la, am nañ ci wax bi beneen wax boo xam ne si maanaam waxum ñetteel la, mooy bu dee mazhabu Shafii am nañ waxum ñetteel, mooy bu fekkee ne yow mbedd mi digganteem ak dëkk ba soree nañ lool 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 lool, kon dagan na nga reg bu baax a baax a baax. Xam nga gën a wóor kat ngay doxati ba ci yoon mu de la caata doo gis ne wala ngay dëbbati. Su fekkee ne nag dëkk bi soriw la, jërut nga ciy rek, jërut nga ciy rek. Kooku maanaam mooy wax bi nga xam ne fii waxum ñetteel la ci mazhabu Shafii. Bu dee imam Ghazali tafsil na ci tafsir boo xam ne fii bu am solo, dafa wax ne in kaana fi baadiyatin wa xaafa in taraka shiba an la yaqtaaha wa yahlik wajaba alqatu bi annahu yashba. Bu nekkee ci àll bi, ñu bàyyi xel ne Ghazali itam ab faqih la woon, loolu gaa ulama yi dëppoo na ci ab faqih la woon. Bu nekkee ci baadiya, bu nekkee ci ak kaw àll, ragal na ne bu fekkee ne réggut boo moytuwul dana doxa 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 dox te du jeexal àll bi, kon suba amul sikki sàkk ne daa war a rek. Bu nekkee ci dëkk boo xam ne wañ kaan fii baladin nag, bu nekkee ci réew te yaakaar ne dana am ñam wu lew njëkk muy egg ci maanaam xiif bi di ko dikkalaat, kon su boobaa daa war a yam ci loo xam ne day téye ak ruuxam kese, ndax léegi waal ci dëkk. Loolu tafsil la boo xam ne ci tafsil bu rafet la, comme ni ko Nawawi waxee maanaam. Inna alladina yaktumuuna moo ci toppa. Inna alladina yaktumuuna inna Allaha gafur rahim, kooku leeral nañ ko léegi. Inna alladina ñi nga xam ne yaktumuuna dañuy nëbbu ma anzala Allahu li nga xam ne moom la Yàlla wàcce minal loolu ak tëkk gu tar la ci képp koo xam ne yaa ngi nëbbu lu Yàlla wàcce ci yonente yi, muy xam-xam bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa jëloon kóllëre ci ñoñam ci ne leen leeral leen ko nit ñi te bu leen ko nëbb. Koo xam ne poñetum àddina tax na li Yàlla wàcce leeraloo ko nit ñi, wax leen leneen lu bokkut ak loolee, day tëkku bi dana agsi ci yow. Ñi nga xam ne maanaa dañuy nëbbu li Yàlla wàcce minal kitab wa yashtaruuna bihi samanan qalilan, nga xam ne ña ngi koy jënde ak a weccee koo njëg goo xam ne gu néew la, ndax lañ ci amee ci àddina boo ko comparé lañ ca naroon a am àllaxira lu néew lay doon. Fa ma mataau lxayaati dunia fi l axirati illa qalil. Ñooñu day maa yakuluuna nekkuñu di lekk ci butunihim ci seen biir yooyee illa naar, lu dul sawara. Dañuy tibb sawara di ko lekk déedéet, waaye lii ñuy lekk buñ ko bàyyiwut sawara la leen jëme bi i'tibaari ma sayakun. Soo xam moo tax borom bi di wax ne inna alladina yakuluna amwaala yataama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran, te teewut la ñuy lekk xëy na alal la, waaye fi mu leen jëmale la ñuy i'tibaar, fa mu leen jëmale la ñuy i'tibaar mooy sawara. Te wala yukallimuhum allahu yawma alqiyama, ëllëg yawma alqiyama borom bi du wax ak ñoom. Kan Yàlla musal ci loolu. Yàlla aku mbaaxam aku seddaayam nee na du wax ak ñoom ëllëg yawma alqiyama, da leen di mere ba dëddu leen. Ka mer la nga xam ne mooy laazima mooy bañ a wax ak ka nga mere li ci gën a bëri. Wala yukallimu, loolu luñ ci déggee mooy nekkete kon Yàlla am na ñu muy waxal. Waaw, waa nga waral leen Yàlla wax ixsa'u fiha wala tukallimuna. Ixsa'u fiha la ñuy wax xaj sax lañ leen wax, ixsa xaj lañ koy wax jana, wax loolu ne ixsa'u fiha wala tukallimuna li ñu wax, bu leen wax ak man wala tukallimuni ni ngeen. Ndax lu tax? Parce que dafa amoon ab kuréel ci sama jaam ñoo xam ne buñ daan jaamu Yàlla ngeen di leen jàppee reetaan, defe ne nekkuñ ci tus. Innahu kaana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amana faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin fattaxastumuhum sixriyan wala suxriyan hatta ansakum zikri wa kuntum minhum tadxakun inni jazaytuhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun. Wala yuzakkihim, te Yàlla itam du leen laabal ëllëg yawmal qiyaam ci jikko yu bon yooyu, ndax amuñu ay jëf yoo xam ne si mën nañ leen koo tagge. Ndax bu fekkee ne nit ki dafa jëfut jëf juñ koy mën a tagge, kenn du ko mën a tagge. Ndax jëf ji lay mën a tagge mooy jëfe woon alquran ak gindiko woon ci njubu alquran ak doon woote ci alquran, te ñooñu dañoo sànni alquran wan ko ginnaaw ba noppi jënd ak réer weccee ko li nga xam ne moo di ak njub. Zalika loolu yi nga xam ne moom la ñu tudd, Am wala hum am na ci wala hum adabun alim, am nañu mbugal moo xam ne fi alimun mu mett la. Alim bi maanaam mu'lim, mën naa nekk fa'il bi maanaam muf'il, comme badi' bi maanaam mubdi'. Alim muy mettal, ndax mbugal moom xam ngeen ne mbugal alimun, mbugal alimun mu metti, mbugal la kay day metti dal. Ismu fa'il boo xam ne maanaam ismu maf'ul, alim mu metti mooy muy mettal. Comme xuliqal insaanu falyanzur insaanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq, maanaam madfuq, ndox mi mënta puus, mënta puusul boppam, dañ koy madfuq lay doon, dañ koy puus. Zalika ulaika alladina ishtaraw dalalata bil huda. Ulaika gaa ñooñu alladina ñooy ña nga xam ne ishtaraw dañoo weccee ab dalalata ak réer bil huda joxe ak njub. Baa jooju moo dugg ci badaliya, nga baa badaliya, maanaam la nga xam ne mooy ak njub moom lañ jël joxe ko ñu jox leen réer. Maanaam bu ñu doon jënd daal dañoo joxe maanaam njëg gi huda la, lañ leen jaay itam dalaala la. Kon ishtaraw dalalata bil huda wal adaba, mbugalum yawmal qiyaam ñu wecceeku ko bil magfirati ci njégalu Yàlla. Ñooñoo ko kenn ku leen dàq muñ sawara day amul. Loolu waxin la. Fama asbarum ala naar, ku leen gën a ñeme sawara amul. Sawara boobu nga xam ne kenn mënu cee muñ dara, ab tànk dong boo ko ci tegoon maanaam balaa mat ab seconde nga jëlewaat. Ñoom ñu ne dañoo mën a muñ sawara. Ah aywa, fama asbarum ala naar, sawara bu ñu leen dugalee danañ xam ne kon maanaa li ñu nekkoon ci di jënde ak njub gu leer di ko jënde ak dalaala, xam ne kon fama asbarum ala naar, kenn dàqu leen a muñ sawara. Loolu waxiinu arab bu rafet la. Zalika loolu yi nga xam ne moom laa leen fayee ak dox gi ma dox seen diggante ak sabab bi hidaaya, bi anna Allaha baaji sabab yi la ci ne Yàlla nazzala alkitaaba bil xaq, dafa wàccee alquraanam ji ci ak dëgg. Te bokk na ci ak dëgg maanaam muhsin bi nga fay ko bi ihsaanihi, musi bi nga fay ko bi isaatihi. Ki doon def lu rafet nga fay ko isa ihsaanam, ki doon def lu ñaaw nga fayee ko isaa gi mu doon def. Loolu mooy ak dëgg. Kon nga wax ko leneen lu bokk ak noonu, kooku itam kadaalika yelloo na ñu gën koo faye mbugal ma gën a tar. Wa inna alladina ixtalafu fil kitaab yi, ñi nga xam ne dañoo wuute nag fil kitaab ci téere bi, ñooñu la fi shiqaaqin ñu ngi ci ak ŋaayoo goo xam ne baidin gu sori la. Xam nga shiqaaq mi ngi bàyyi ko ci ak shuqa gi firi ak wet, ndax ñaar ñu juyoo ñu ne day mel ne kenn ku ne day taxaw fee, kenn taxaw fee, kenn ku ne yaa ngi ci ab shuqa, yaa ngi ci wet. La fi shiqaaqin baidin, loolu mooy ñi nga xam ne dañoo wuute, benn mu dellu ci Tawraat, ñenn gëm lii weddi lii, waaye kitaab bi moom mën naa dellu ci yëpp. Al ibratu bi umumi lafz, mën naa ñëw ci alquran, am na ci ñoo xam ne gëm nañ ne lii la alquran wax, nangu nañ koo jëfe, waaye am na ci leneen loo xam ne alquran wax na ko, nanguwuñ koo jëfe. Kooku mooy maanaam ñi nga xam ne dañuy am luñ ca jël la ca def ñu bàyyi ko, mooy wa inna alladina ixtalafu fil kitaabi la fi shiqaaqin baid. Wuute nañoo nag kon ñi nga xam ne dañoo gëm alquran te di ko attewoo ci seen biir mépp mépp mépp. Aay bi kon lamboo na tëkk gu tar ci ñi nga xam ne ñooy nëbbu li Yàlla wàcce ngir bëgg caa am poñetum àddina. Am na ay aayaat yoo xam ne fii nekk nga ci barab, xëy na boo fa waxee duñ def ci sa poos lu fees, nga seet yeneen yi nga xam ne ñoo gën a kii nga tànn ko wax leen ko, nëbbu la nga xam ne moom la Yàlla waxoon. Yàlla leeral na itam du leen laabal ci di leen tawfiixal, du leen mayu njéggal itam. Tudd na itam sabab bi tax mayu leen loolu mooy dañoo fekk ak réer ñu daal di koy gënal ci ak njub. Su ko defee kon loola day mel ne ñoom ñoo tànn am mbugal bàyyi ak njéggalug Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala daal di mettit lu ci ñoom ci seen muñu sawara goog yi nga xam ne fi maanaam moom la ñu wax ne moom lañ nar nañ ko def, ndax ña ngay jëf sabab yoo xam ne fi suñ ko bàyyiwut dana leen ajal sawara. Kitaab bi ñu wax nag làmboo na yépp dëgg goo xam ne fi borom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Wa anna alkitaba mustamilun ala alxaqi almujibi lil ittifaqi alayhi wa adam al iftiraq wa anna kulla man xaalafa foofu fi gaayati albu'di an alxaq. Lépp loo xam ne ak dëgg la gu leer nañ, nga xam ne benn muy alquran wala muy loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, su fekkee ne nit ma ngi koy xilaaf, kon loolu bu moytuwut te jéggaluwut Yàlla ci loolu mën naa am mu am ci ay jafe-jafe. Yàlla na Yàlla bokk indi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Sayyidil awwalin wal axirin.